Sa Touba. Sa Touba.
Maa ngi lay ziar.
Boy Niang démb mosante ngeen.
Mosante daa am foofu wala man maa mos?
Non, ba ma xëtte ba am na ku ci ne xam na li sa borom di saf.
Xañ na daa am lu mu doon natt ci Modou rek. Modou xale la comme ñoom. Bi mu ko defee Balla Gaye, Balla Gaye da ko comprendre. Mu ne ko bu ma laal, mu laal ko. Balla réagir, dafa comprendre, xam ne moom mag la, seen grand la. Mais Modou xale la comme ñoom. Derete xale bi ne ci ñoom moo ne ci Modou.
Est-ce que Boy Niang acte bi du woon acte mystique?
Non, mystique yow, mystique newul ci ay signature. Mystique troisième position lay taxawee ci lamb. Lamb da ngay liggéey, da ngay am fit, mën a bëre, am entraînement bu doy, ñaan kay door a ñëw.
Te Modou nekk moo dajale loolu lépp.
Li ci des ci loxo Yàlla lay aju boobaa, ndax nit dana complet lépp ba pare te Yàlla du nangu. Ndax dégg nga ma, doomu aadama yoo gis seeni mbir nii la demee, ni baaraam yi sutante seeni wërsëg. Nit day mujj a judd ci kër gi, yor wërsëgu kër gi, te moo mujj a judd, yaa ko dàq liggéey foofu, dàq ko sonn, waaye moom la Yàlla jox teraanga ji. Ñaar ñoo gis ñuy xëccoo, am na ko Yàlla jiital, te ki Yàlla jiital, ku ko jiital jiitu, ku ko jiitalul ku ne des ginnaaw ba far juutu.
Sa Touba jekk na fi mel ni jekk nga.
Waaw, noppi nañ di xaar Yàlla.
Waaye yéen a ngi bëri mbër mu am ñaan.
Xam naa ñun dañ koo ñàkk.
Yéen a ngi bëri xale bu mën a bëre.
Xam naa dañoo tële bëre.
Yéen a ngi bëri ak borom mi pexe, Sa Touba.
Xam naa dañoo amuti pexe ñun.
Xale boo xam ne dafa gëm ni jëng yi dañ koy dagg.
Yàlla ñu Yàlla suturaal ba bis ba rek, Yàlla may ñu ndam.
Mu ne.
Dama bëgg nga am télé comme Bécaye.
Ne amin grand, ne ko amin.
Amin, amin.
Dana am kon.